Mais yow liggéeyoo, amoo dara, mais tu l'as gratuitement et avec le bon soin. C'est-à-dire loolu mooy ànd nawle. Gis nga, ñëpp yem, égalité de change. Yàlla daf la dimbale, yow nga ëppale ki ci des, mais ki amul dara.
Yaakaar nga loolu réew mi attan na ko fi ñu toll?
Dañ koy jéem mu dem fa, parce que réew yi ñun ñoo leen ëppoon doole en 1960.
Loolu ci benn mandat mën na ci nekk?
Non, mu nekk ci benn mandat. Loolu da nga koy jaarale, da ngay teg ci benn mandat. Gis nga réew ñun ni ñu ko tëddee, gis nga réew da nga koy defar comme ni ko Mandela defaree, bàyyi keneen ñëw àggale, mais da nga koy teg ci raay, bañ ci indi xuloo, bañ ci indi partisan.
Te fi mu ne teguwul ci raay yi réew mi.
Non, des na, tegul ci raay. Ko kay xam nga ne waxati nañ ko, tegul ci raay. Réew mi tegul ci en voie de développement, parce que Pape, déglu ma wax la. Pape, man samay wax du ko sax. Xam nga lu tax? En 1960, Sénégalais moo gënoon riche coréen. Sénégalais amoon na 1200 dollars revenu tête d'habitant. Temps boobu saako ceeb 100 kilos 4000 la daan jar. Dama lay jox benn référence. Kenn France sax boobu masaan dem di wut visa, doo am visa, da ngay dem dugg. On était en même niveau de développement. Ci la Senghor doon wax en l'an 2000, Dakar sera comme Paris. On avait même niveau de développement. Santé bi était bien, éducation bi était bien. Nga dem ci coréen bi, à cette date là revenu tête 1000 la, muy 600 000. Tey xam nga lan la? Boo demee ci coréen ba nga am 30 000 dollars, 25 millions de revenus. Ñun ña nga ci 1600 dollars, ña nga ci 1 million. Kon kay ñun te Corée ñoo leen gën a riche. Bu dee suuf ñoo leen ko ëppale, bu dee géej ñoo leen ko ëppale, lu mu mën a doon ñoo leen ko ëppale. Le Sénégal a aidé Corée vers les années 70 bi mu nekkee ci ay difficultés. Kon loolu ku bëgg sa réew da nga ne réew mi teguwul ci yoon, parce que dafa dem côté yokku. Am na ñuy yokk ba ndarata la, mais yëguñ ko, parce que soo yokkoo, man maa ngi yokk mais yëguma ko. Xam nga lu tax? Maa ngi fekk sama mbokk tous les jours. Ni li ma gën a métti ci man mooy social bi, mooy tous les jours nit di la laaj, di la laaj, ba ñëw leen jox, ba ñëw leen jox de, ñu ngi joxe bu baax, mais soo sañoon ñooñu duñ la laaj. Et c'est ça nga koy doog di nawloo, parce que képp ku lay laaj nga di ko jox, nawloo woo ko, parce que léeg-léeg mu wala nga couper sa téléphone. Léegi demal ci beneen côté bi nga doon wax.
Non, d'accord, mooy éducation ak formation.
Waaw, éducation, formation, ñun suñ programme xam nga lan la ci? Gis nga soo demee ci daara yi, daara yi mooy typique formation boo xam ne nii type sénégalais. Daara bi da ngay dugg jàng alxuraan.
Non, daara bi dafa boole éducation ak formation.
Waaw, may ma May ma.
à la fois.
Ëpp na sax lim jël éducation, formation sociale, lépp la boole, culture. Da ngay dugg ci école bi, ñu fexeel la jàngal la alxuraan, en même temps suivre la ba nga xam ne boo demee bay mokkal alxuraan mën nga dem certificat, yàkki toog certificat bu ngeen demee.
Léegi daara ji nu mu boolee éducation ak formation?
Waaw.
C'est-à-dire ban métier la lay fay jox boo fa génnee?
Gis nga bo ca biir daara ji, maa nga dem Kokki barki dem, ña ngay jàng.
Non, daaray Kokki nga ma wax, man daara en général.
Waaw, mais kon ñu fexe daara yëpp mel na Kokki. Xam nga loolu affaire bi du ay daaray Kokki, daara da nga naan daara ne ngay seet ba ci gën a baax. Barki dem naa Kaffrine, daara kii As Ndaw. Gis nga Pape, daara yi boo demee ña ngay jàngale alxuraan, ña ngay jàngale français, ña ngay jàngale anglais, ña ngay jàngale yar, ña ngay jàngale transformation, ña ngay jàngale métier.
Waaw.
Kon jàppal ne
Loolu laa wax ni loolu lu moderne la ci daara yi, kon lu bees la ci.
Non, loolu yàgg na ci.
Utal leen métier ci biir daara yi.
Bu yàgg na. Daara ji déjà bu métier bu njëkk moom mooy dem ci tool yi, mais léegi dafa moderniser ba am na ñuy dem ci tool, am na ñuy def formation ci biir. Da ngay fekk daal Boo demee daara yi Maam Jaara bi nekk Poroxaan, mais il produit des produits de consommation.
Yan xeetu formation?
Xam nga dañ ko réeré. Mais tey aujourd'hui te xoolal système la buy dox, état demu ci dërëm, muy former ay nit, di former ay sénégalais ñuy produire. Dégg nga, loolu moo tax ñu ne la éducation et formation dañ leen di lier, parce que beneen bi moo ci am, même bu dee koo xam ne ni bëggul jàng alxuraan, dafa bëgg ne moom xëy na du jullit wala moom loolu intéressé wu ko, ndax ñi ngi dem ci école catholique yi, ay jullit yaa ngi fay dem. Man gis naa ne Sénégal mën nañ dem ba nga xam ne daaray alxuraan, nit ku gëm, nit ku catholique yëpp fa jàng, mais nee na bu ñu ma ko jàngalal alxuraan parce que du sama diine. Am na, man gis naa benn tubaab bu nekk Mermoz, ah, benn jour dafa ñëw mu ne ma sama doom dama ko bëgg yóbbu Kokki ndax yow, te tubaab la. Mu ne ma tuub ma de, mais dama bëgg nga yóbbul ma ko Kokki nga yow. Gisaatuma ko nag, mais dafa ñëwoon wax ma ko. Léegi ma jox la. Léegi gis nga formation boobu li ma la ciy wax, gis nga suñ demoon ci école bi, gis nga BFEM boo ko amee rek mën nga commencer orienter xale yi.
Du jar bac.
Du jaru ko. Xoolal tey ñi gën a réussir, certificat sax amuñ ko. Du jar bac. Soo demee Allemagne loolu la ñuy def. Allemagne boo demee BFEM rek ñu bari génn nañ. Soo demee ay usine Volkswagen, ay recherche yooyu yëpp ay moo koy def.
Dina désengorger université yi bu boobaa.
Kay day Désengorger, te xale bi day teel a liggéey. Day teel a liggéey, c'est-à-dire boo amee 18 ans rek Am na métier.
D'accord.
Te xam nga léegi suñ xale yi, ku ci am 18 ans rek wut soxna. Te boo léegi gis nga loolu. Beneen bi, culture et art, Pape dañ ne Waa.
Non, duñ ko toppee noonu, day jël temps. Baal ñu ñëw ci tool bi rek.
Waa, acca.
Parce que buñ ko bëggee topp noonu, dafay xaw a Tool bi, le travail.
Tool bi mooy liggéey. Tool bi mooy le travail. Mooy liggéey, mooy, mais li ci gën a jiitu, nañ liggéey suuf si, liggéey géej gi.
Agriculture, pêche ak transformation.
Waaw, liggéey ko. Yooyu mooy piliers yi nga xam ni fa la lépp di jógee.
D'accord.
Léegi nag, beneen bi nga xam ne ni moo ci ëpp solo mooy commerce. Gis nga, boo bëggee defar agriculture, pêche, da ngay moderniser commerce. Buñ jaayul dara ca marché ba, du dox. Il faut que marché yi dox nekk. Gis nga tey Auchan bi ñuy wax, bu ñu defaroon marché yi ba mu rafet, ba mu baax, mais Auchan day tëj, parce que li ñuy jaay ci marché bi moo gën a moins cher. Mais Pam Ngagne, Serigne bu sañoon day dem ak jabaram dugg ci dans un environnement propre, mu set. Nit ñi dañuy jaawal naan Orange, Auchan moo gën a yomb. Déedéet, Auchan dafa gën a yomb ci certaines. Gis nga lii mën naa mu gën ci ndox, parce que xam nga rupture de charge bi mooy tax mu cher. Soo ko jëndee ci usine bi, yóbbu ko ci grossiste bi, yóbbu ko ci demi grossiste, yóbbu ko ci détaillé, mën naa am ba nga ko jëndee 100, 150 la, mais boo koy jaay 300 wala 400 lay doon. Auchan nag da koy jëndee 150, teg fii, jaay ko 200. Ñëpp daw ne Auchan gën a yomb la, fekk fii moom amul loolu. Dégg nga, loolu tax nga ne il faut nga organiser commerce ak industrie. Bon, pétrole ak gaz, kooku li wax la boo xam ne nii dafa bari. Infrastructure et mobilité, il faut que Sénégalais yi mobile. Mobile, tey nga toog ba heure bi ne dama bëgg a dem Kédougou, il faut nga am foo mën a dem, am nga fa réservation pour mën a dem, comme ni pays développé am. Le travail est là, les bus sont là, le privé mën na ko def. Public dafa war a génn ci transport public, dafa war a signer ak privé bi ñu defar ko. Américains yi dañuy wax ne boo demee ci page jaune, page jaune boo ci demee, loo fa fekk ñu di ko def rek, état waratu ko def. Nga dem ci technologie et digital, Pape, lii li ñu mën a dimbalee, gis nga protection sociale bi ma lay wax, fiscalité, financement, kii mën na ko régler.
Muy téléphone bi.
Waaye téléphone bi mën nga ci am. Amérique boo fa demee, lan la mooy boo fa nekkee étranger sax, boo demee dañ lay dugal ci benn système. Boo amee système bi, sa protection sociale ci la nekk, sa fiscalité ci la nekk, sa crédit ci la fa nekk. Dañ lay coté ne la yow am nga droit 20 millions de crédit ci territoire américain. Foo demee taalal ko ñu lebal la, mais boo fayul, système bi signalé la. Kon loolu dañ ko war a utiliser. Gis nga lii, Sénégal mën na ci régler lépp. Soo gisee tey oto yi daw, ñu naan oto bi na daw heure bii, na daw heure bii, na non, il faut caaxaan la. Oto yi mën nga ci teg embarqué loo xam ne nii, ah, oto bi boo ne ko heure bi la war a daw, bu ko taalee du tàkk sax, wala bu ko dawee police fi mu toog la koy gis, wala boo amul vignette, gis nga taxaw ci tali bi di arrêté.
Sëriñ, est-ce que géntuloo?
Mais Dafa simple.
li ngay, non, est-ce que géntoo yi ngay wax Non, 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 simple comment? Non, simple comment?
Waaw, damay gént.
Non, si.
Damay gént.
Non, da ngay gént kay.
Waaw.
Est-ce que Non, non, voilà.
C'est mon rêve. Voilà.
Waaw, mais loolu laa mën a dégg quand même.
Waaw. Et Xoolal, toutes les réalisations.
Non, si. C'est-à-dire li nga waxoon ni Kaolack da nga koy def comme Singapour, c'est-à-dire ci loolu nga nekk quoi, di rêver.
Pape, Martin Luther King dane "I have a dream."
Ci loolu, non, non. Non, d'accord, sañ nga ko, mais fii ñuy wax ak yow, lu concret la ñuy wax, waxuñu ay gént.
Non.
Non, léegi sëriñ.
Lu concret loo gis Pape, ñàkk ambition.
lu concret la ñuy wax. Lu concret la ñuy wax. Non.
Ñàkk ambition ci nit.
Sëriñ, lu concret la ñuy wax, waxuñu ay gént.
ñàkk ambition ci nit mooy rêver, Pape.
Ok.
Ñàkk ambition ci nit mooy rêver.
Léegi.
Ba ma dikkee nekk waa Kaolack, dama leen di defaral ba nga xam ne digital, seen état civil, boo nekkee fu ne ci àdduna bi mën nga ko commandé, dañ ne ma ay rêve la. Bi ma duggee ci automobile ne dañuy indi automobile à niveau, dañ ne ma ay rêve la. Bi may tabax centre commercial Touba Sandaga, dañ ne ma ay rêve la. Mais Pape, bi may jaay électronique ne mën nañ ko fi monter, télévision bu daan jar nangam wàññi, dañ ne ma ay rêve la. Pape, man j'ai vécu que des rêves que j'ai réalisés.
D'accord.
Bi ma ne damay bëgg maire, dañ ne ma rêve la.
D'accord, léegi.
Kon man je rêve et damay avancer pour rêve yooyu dem.
Mu nekk réalité, d'accord. Léegi D'accord, ñu ñëw ci penc bi, la démocratie.
Waaw, réalité.
Mais ma jukki ci benn rek, muy la justice.
Waaw.
Justice.
Pape, gis nga ñun lu leer lañ ci am. Bu ñu jëloon présidence, dañuy supprimer ministre de la justice, dañuy bàyyi justice mu nekk institution indépendante, ñu jël prérogative yi nga xam ne mën na ko yóbbu ko ci ministre chargé des institutions, bàyyi justice bi mu doxal boppam. Loolu mooy suñu problème.
C'est-à-dire doxal boppam comment, nan?
Mais doxal boppam, bari na fi ay institution, assemblée day doxal boppam, assemblée day doxal boppam. Président nommé wul député, contrôlé wul finance, dana leen jox xaalis, mais assemblée mooy defar xaalis boppam. Ci réew yi amul problème. Am na ci foo xam ne bu ñu demee ba doxal ba su ma nee doxal boppam, ñoom ñooy xool. Am na foo xam ne ni poste yoo xam ne dañ koy def appel candidature, am na poste yoo xam ne dañ koy def élection, mais ñan ñooy voté danañ ko wax. États-Unis mënuñ def procureur te voté wuñ ko, mais dañuy tànn ban corps électoral koy voté. Ñun foofu lañ bëgg a dem pour que justice bi indépendant, bu dalee ci président de la République sax mu dal ci moom, mu fexe ba du dal ci moom.
Yow Afrique nga nekk de.
Waaye Sénégal lañ nekk.
D'accord, ok.
Ci àdduna bi lañ nekk, ci globe lañ nekk. Globe boo xam ne day tourner, ñëpp a ngi ci.
D'accord.
Voilà. Il faut jamais dire que lii mënut a nekk, tout est possible.
Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup Serigne Mboup.
Maa ngi lay gërëm bu baax. Bu fekkente ni li ñu wax ci programme bi am na ci leneen loo xam ni sa yéene la woon pour nga aborder ko te aborder wuñ ko ci programme bi, lan la?
Non, c'est bon, baax na, wax nga lépp.
D'accord, merci beaucoup. Donc ma bàyyi la nga tàggoo ak nit ñi bu fekkente ni am nga message boo xam ne leen
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di jéggulu su ma fi waxee wax bu déranger. Mais li may ñaan waa Kaolack rek, nga xam ne nii mooy sama ci loolu laa nekk tey, mooy buñ jàpp ne Serigne Mboup dafa bëgg présidence de la République ba kenn ku ne di menacer di def loolu, yaakaar ne damay céder. Tey laa gën a dëgër, c'est-à-dire céder ci yoon wiñ ma tegoon, ñu ne ma boo ci cédé, boo ci cédé, boo ci bàyyee ci ndaataa talax yi, doo nekk président. Je préfère continuer ci loolu ndax contrat boobu laa am ak waa Kaolack. Waaye moo tax ma leen di wax nañ dal maire yi ñu daan am bokkut ak Serigne Mboup. Man tey, Pape, tuuti rek ma wax la, Pape, lan mooy changer sama dund pour ma nekkee président de la République? Gisuma ko, parce que man bëgguma luxe, Pape. Man takkuma montre. Su ma nekkoon takk montre bu jël 30 millions. Verre yi pour xool a tax. Xam nga lu tax takkuma montre? Su ma xoolee heure, man montre dama ko wut pour xool. Verre yi may sol, xaw ma lu muy jar sax, xaw ma 5000 la jar, xaw ma, dégg nga, pour xool la. Kon man gisuma luy changer ci man. Moo tax élection yi bu ma ciy dem, demuma ci pour xeex, pour def nangam. Su ma demee, Yàlla def ma gañe ko, ma gérer réew mi. Te su ma gérer réew mi, danañ xam ne nit gérer na réew mi. Su Yàlla deful ma gañe ko, ma delluwaat sama liggéey, amul benn problème. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf Serigne Mboup. Man aussi ma gërëm la bu baax. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñi seetaan itam am nañu mbégte ci dégg benn doomu daara bu am yéene ci jiite réew mi, te li nga fi wane itam, ku waxal Yàlla xam ni mën nañ ci am yaakaar, parce que wax dëgg Yàlla wane nga fi lu war a mën a tax nit ñi am yaakaar.
Te Pape, Numéro 5 laa ma am, te mooy cinquième président.
Waaw, numéro 5, waaw.
Waaw, cinquième président la.
D'accord, mooy ci parrainage yi, ah.
Waaw.
Numéro 5 mooy
Waaw, dañ ma ko jox par hasard te mooy cinquième président.
Ah, kon mu ngo. Kon nag merci beaucoup, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu gërëm leen bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro Faram Facce bu ci Yàlla andee. Gërëm